Maintenant, beneen troisième analyse bu mën a am ci problème mu Abdourahmane ak Sonko mooy ça serait une erreur de renvoyer ou de faire sortir Abdourahmane dans le gouvernement. Oui, suñ ko génnewee, ça allait être plus catastrophique.
Parce que yaa ngi bëgg a anticiper sama question. Bu lii amee ci gouvernement, ci un membre du gouvernement, li ci war a topp mooy moom mu tekki ndombal tànkam ba mu set, ba mu leer, wala tey jii ni ñu tekki ndombal tànkam.
Ñoom Ñaar.
Lan moo nar a am? Lan moo nar a doon suite bi ginnaaw yii accusation, ginnaaw yii révélation?
Normalement ñu tekki ndombal tànkam moo waroon jiitu. Bi si topp mooy Abdourahmane démissionné, éclairé. Mais comme Abdourahmane, wax naa la analyse bu njëkk bi dafa am fu mu
Waaw, parce que dafa am nu mu tontoo de.
Waaw.
Ndax ni mu tontoo, la nga ciy déggee mooy la ma sama baay wax.
Njort naa wax lu nga xamante ni wala def lu nga xamante ni dañ ma ciy xeeb ëllëg.
Waaw.
Te fii mu toog nii dafay gën a renforcer sa base, parce que day dem ci ay campagne 2029. Du bàyyi. Abdoulaye Wade da daan dugg ci gouvernement Abdou Diouf ba élection yi di waaj jeeg, ñu tëj ko. Te buñ ko tijjee aussi, bu ko woo Diouf consulter, mu duggaat ci gouvernement bi. Buñ ko laajee: "Yow, kii sa adversaire la, lu tax mu lay jàpp di la tëj ci kaso, bu la wooyee ngay ñëw?" Mu ni politique fekke, politique fekke, politique moomul gedd, du ëmb, bëriwul wax, da ngay encaisser. Sa adversaire ngay toogal, mu xam ko, nga xam ko, ngeen bokk même table, di bokk ndoo lekk, bokk ndoo reer, muy wax di la junj, ngay wax di ko junj, mais bul bàyyi. Boo bàyyee yàqu, bul gedd. Abdourahmane ci tànk yooyu la nekk. Xam na ni moom la ñuy waxal, mais moom fa mu toog lay gën a toog. Te plus ñuy wax ci moom, plus booy yi di ko saaga. Li Abdoulaye Wade naan: en politique il faut toujours exister. Soo toogee ba amoo loo wax, waxal musiba pour que ñu continuer di wax ci yow, ngay nekk à la une, ndax ngay continuer di exister. Bis bu nu noppee wax ci yow, nga fay. Saaga yii booy yi di saaga Abdourahmane day renforcer Abdourahmane, te xamuñu ko. Gaaw nañ ci kokkali, saaga nit, doy di loo nit, tuutal nit. Xamuñu ni yooyu ngay def noonu, nit tànk yaa ngi koy tuutal, borom baa ngi koy yëkkati. Donc nekk nu di xeex ak Abdourahmane, danoo nekk di yokk Abdourahmane. Moo tax ma naan leen bàyyi leen ngir Yàlla seen saaga yi amul njëriñ, mettiwul kenn, taxul ci kaw kenn. Saaga fajul dara, xeeb nit, kokkali nit xeebul, xeej yàqul dara ci moom, da koy yokk, da koy yokku, da koy yokku. Ndax bu nu toogoon léegi wax nu ci Abdourahmane, dootoo ko déggati. Mais ñuy xëy topp ko karang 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 karang, mais ça va faire lui de lui renforcer, de lui donner encore de la puissance.
On termine avec le cas Mimi et Mimi dans tout ça. Parce que moom it ba tey waxagul lu jëm ci mbir mi.
C'est comme
Waaye yaa ngi may wax léegi ne ma mel na ni jot nga xibaar comme quoi, donte wóoru la, li Sonko nee na nanu bàyyi Mimi. Mais loolu mu wax, donte tuddul turu Mimi, nit ñi seen xel ci kan la dem?
Ci Mimi. Waaw, mais comme lire naa publication mu ni tuddul Mimi, wala parce que tuddul tur aussi, dafa ne am na ci ay ministre wala ay responsable ci gouvernement bi, tuddul Mimi, xale yi njort ni Mimi la. Man su ma doon Mimi, du ma tontu aussi, du ma tontu. Même bul la accusé, même bul la tuumaalee, boo def ak boo deful yëpp, bul tontu. Tu utilises le silence, parce que parfois le silence vaut mieux que la parole. Nga noppi, bàyyi rumeur yi daw. Après jamono dina leeral wala dina génnee dëgg bi. Loolu daal laa ci njort.
Vous êtes actuellement plus de 2000 à nous suivre partout à travers le monde, mais dama bëgg fii ak jamono nag, plateau gi nag, waxuma 2000, waxuma 5000, waaye nag waaw.
Ñu dem 20 000.
Waaw Arona, xam nga comme maag yow moom dañoo bëgg ay défi. Xam naa fi leeg jamono moom bëgg naa ku ne bu waxtu wi jotee, lépp looy def nga bàyyi ko, duñu teewlu. Ah, Jibril Kebe, Youssouf Sall, Bassi, donc mënuma lim ñëpp pour ne citer que cela, Bouba Ngom, Khadim Dieng, waa Haj Moustapha Diouf, waaw, kooku soppeek Arona la. Arona, gars yi ñu ngi lay nuyu di la ci jox sa wàccuwaay. Donc waxtaan wi dafay dox di dox di wéy comme chaque mardi rek. Ba tey ñu ngi ci premier point bi, mu nekk un décryptage pointu boo xamante ni Arona Niang mi ngi ko doon amal ci bésu Ousmane Sonko bi mu nekkoon Terra meeting. Waaye mel na ni Terra discours am na fa, Terra révélation am na fa. Alors lii diggante Sonko ak Diomaye, defe naa Arona leeral na ko. Lii Sonko wax ci Abdourahmane Diouf, li mu wax ci Soxna Aminata Touré ak ñoom i tamit li nga xamante ni tontu nañ ko, mais surtout Abdourahmane Diouf tama dégtal leen ko léegi. Arona def ci njàngat. Léegi nag Arona, dañuy bëgg a dugg ci mbirum candidature Ousmane Sonko, parce que ginnaaw woote gi yépp mooy dafa mel ni dafa delloowaat askan wi, ndax di ngeen seetaan ñu may xañaat ma bokk 2029, Arona?
Warul.
Parce que li nga xamante ne ni moom moo ma xañoon mel na ni nekkaat na actualité. Dinañ ñëw sa njàngat ci Mame Mbaye Niang, ndax def na réplique, def na sortie, Pape Malick Ndour ak coowal Prodac bi ak Sonko candidature bi mu am ci lu ko ci métti, waaye nee na la ko xañoon mu bokk te mu yoroon dëgg gi, yor na ko te jébbal na ko kilifa yi. Arona, ñu ñëw ci point boobu noonu, candidature Sonko 2029, ndax luy mën a am la? Parce que ba tey juriste yi ñu ngi ciy débat, rabat d'arrêt par-ci, rabat d'arrêt par-là, rapport Prodac bi, IGE bi, liggéey gi mu ci am, Ousmane Sonko, preuve yi mu ci détenir à l'instant T. Yow noo jàngatee boobu la situation?
Xam nga, droit dafa sew, loi aussi dafa jaxasoo. Ñun suñu droit sukkandikuwul si suñu diine, sukkandikuwul si suñu société. Du ñun droit dafa, droit bi ñuy jàng daf ñoo jàngal nii nit boo ko jiiñee sàcc, tant que jàppoo loxoom ci biir saako bi, génnee gis ni mu ni fàng, indi woo preuve yi wane ni li nga ko wax dëgg la, li nga ko jiiñ dëgg la. Même bu dee da nga ko bàyyi ci biir néeg bi, man ak yow ñu toog ci biir salle bi, ñu génn, yaa Moussa, ma bàyyi fi sama kalpe, ma ñëw fekk ma fi sama kalpe bi. Su ma gisul kalpe bi ci yow, xam nga njort naa ni ay jinne dara new fi, yaa ko jël. Mais tant que génnewu ma kalpe bi ci yow, wala indiwu ma preuve yi wane ni yaa jël kalpe, wala caméra yi wane ni yaa jël kalpe bi, fii ba suba du mujj fenn. Sénégal yëpp leer na ni Mame Mbaye Niang jël moom, Mame Mbaye Niang liñ koy jiiñ moom la. Parce que tey même bu dee daajam la wala ay employé am la, bopp ba, responsable ba.
Justice atte jox ko dëgg, nga bëgg a jàpp ne moom la ba tey, Arona.
Tey mooy li
yow yaa ma wax léegi ne ma dañuy sukkandiku ci justice, même bu fekkee jàpp nañ ni mooma. Waaye bi ñu demee ci yoon. Yoon firndewul ni mooma.
Moom laa la nekk di Waaw, moom laa nekk di expliquer
Moom lañ jox dëgg. nii. Léegi naka la ñuy comprendre scénario bi?
Scénario bi mooy comme par exemple man ak yow ñu nekk fii. Ma bàyyi fi sama kalpe génn. Ñëw fekk ma fi kalpe bi.
Ok, lan la ñuy wax?
Mais aw ma caméra wala preuve wala bi ma ñëwee fekk nu ci yow kalpe bi. Donc fii ba suba, tant que indiwuma preuve, fii ba suba yoon du la teg loxo. Mame Mbaye Niang, xaalisu Prodac bi dem, moom moo jiite woon Prodac. Fu xaalis bi mënti jaar, mooy kilifa bi, mooy bunt bi, moom la nga ko war a laaj ak nu mu def. Mais nag comme justice moom mooy justice, mooy lu nga xamante ni kenn mënu ko jeexal, kenn mënu ko comprendre. Moom justice boobu ñëw gis na ni wër na xool, gisul ci moom benn preuve bi wane nii moo yóbbu xaalis bi, mais dañ koy bàyyi mu dem. Donte boo njortee ni moom la, mais amoo benn firnde wala benn preuve bi wane ni moom la. Te ñi fi jóge, gouvernement bi fi jóge, hémorragie la woon, fale ñu arrêté leen, téye seen loxo ci ndab li, parce que nin doon def ndawal li dafa ëpp ci direction yëpp. Caxat caxat moo fi amoon. Demum Dubaay bi mel ni tulleeg màlle, mel ni caaroy Pikin. Xale yi yéeg avion aéroport Diass, yéeg wàcc bi di mel ni gaaru ceer, oto 8-8 yi, appartement 2 3 millions yi, téléfilm yi, xale yi, jigéen ñi, ponkal yi, kër yi, compte bancaire yi, xaalis yi ci kër yi ñuy suul, terrain yi, étage yi. Mu mel ni Sénégal daf fi yor yàlla, daf fi ubbi robinet xaalis. Ñu nekk ci noos bu méttee métti, détournement sur détournement. Mais fale ñu damm seen loxo, weñ wiccax ba mu set, teggi ci ndab li, arrêté ni leen mais arrêté, arrêté, respirer un peu. Lekkum golo ngeen di def, caxam caxam gi, taxaw leen ngeen noyyi, ñu xool fu mbir mi jóge, fi mbir mi mujj. Mais ku mën a def loolu mën a xam, ku mën a sàcc mën a xam ni ñuy rawale. Te fii ñi fi nekkoon du ay cuune, bu nu sàccee duñ ko def ci ay banques yi wala ci ay affaires yi. Moom laa doon expliquer benn jour, am na ñuy wax ay paradis fiscaux, ñoom Panama ki, ñoom Australie ki, ñoom Suisse ak yooyu. Daf ci am banque yi nga xamante ne boo ko fa dugalee du am benn traçabilité, du feeñ fenn.